Rabbil alamin. Jërëjëf soxna Bintu ci alquran gu tedd googu nga xamante ne teewlu nañ ko. Bu defee incha allah niñ koy baaxee defee rek, bu ñu teewloo alquran ñu indi li nga xamante ne mooy ak yóbbal. Tey ji incha allah dañu fas yéene rek indi benn ndénkaane woo xam ne ku tedd ki Cheikhuna Cheikhul Xadim da ko dénk bépp soxna. Ndénkaane boobu nag Sëñ Tuubaa mi ngi ko dénkoon ku ñuy wax soxna Zeynab, waaye kenn ku ne day jàpp ne yow ab Zeynab nga. Muy ndénkaane bu am solo. Sëriñ bi di ko wax ci biir ndénkaane bi: wala tazaali tasturiina al badana wala tuqaaliti rijala zamana walan tanaala diina xatta tasturi jismaki ya Zeynab bi taxamuri. Muy ñaari bayit yoo xam ne yu am solo la ci jigéen. Zeynab la ko dénk, waaye soxna Mariama day jàpp ne moom mooy Zeynab, soxna Faatu jàpp ne mooy Zeynab, soxna Bintu, soxna Adama, soxna Kinne. Kenn ku ne day jàpp ne ndénkaane bii Sëñ Tuubaa yow la ko dénk. Lan la ko wax? Wala tazali, bul deñ yow soxna si, tasturiina di suturaal albadaana sa yaram.
Macha Allah.
Loolu kon li ci njëkk a jàngee soxna Bintu mooy jigéen dafa war a suturaal li nga xamante ne mooy yaramam. Laataa Sëñ Tuubaa di la ko dénk sax, Yàlla moo la ko njëkk a dénk. Te boo demee ci alquran ci suratul Ahzab, suñu borom daa jàkkaarloog yonent bi na ko: yaa ayyuhan nabiyu xulli azwaajika wa banaatika wa nisaa'il muminin yudninna alayhinna min jalaabibihinna zalika adna an yu'rafna fala yuzayna wa kaana allahu gafuran rahima. Suñu borom daana yonent bi sallallahu alayhi wa sallam na nga wax say soxna. Gis nga ndénkaane, képp koo xamante ne day woote jëm ci Yàlla, li muy woote na ko tàmbalee ci boppam. Moo tax suñu borom ne yonent bi na nga wax say soxna muy benn, na nga wax say doom muy ñaar, waaye na nga wax jigéen ñi nga xamante ne ñooy way gëm yi ñuy suturaal seen bopp.
Est-ce que
Loolu nag dana tax ñu xàmmee leen, xam ne ñii ay jullit lañu. Waaye tamit loolu tamit dana tax tamit ñu bañ leen offensé. Ndax jigéen ju muuru mel nu mu war a mel, bu génnee ci mbedd mi kenn du ko wax ay kàddu yoo xamante ne yu ñàkk teggin la. Wala Sëñ Tuubaa ne soxna Zeynab: wala tazali tasturinal badana waaye wala tuqaaliti rijaala zamana. Yow Zeynab, bul dañ mukk di jaxasoo góor ñi. Da am na góor ñoo xamante ne boo jaxasoog ñoom rek dañ lay ëlbati. Loolu la waxoon ci ndénkaane ba muy dénk tut tànk ba na ko na nga wattandiku soxna yi, kazalika góor jigéen tamit na nga wattandiku ñenn ci góor ñi. Ba mu naan naail kawaa'iba wal awaaniya waatazil in tadnu minha min raddan la tuslamu. Yow góor gi na nga sori jànq ji ak jeeg ji, ndax koo ci jege doo mucc ci alkande. Waaye tamit yow soxna si nga xamante ne da ngaa bëgg dox jëm ci Yàlla, bépp góor bu la na la gàllankoor na nga ko daw. Kon na nga daw ñi nga xamante ne ñooy góor ñi. Wala tuqaaliti rijaala zamana. Mu teg ci beneen bayit ne walan tanaali diina xatta tasturi jismaki yaa Zeynab bi taxamuri. Yow Zeynab, walan tanaali, doo mën a am mukk diine li fekk suturloo sa yaram.
Est-ce que
Foofu nag yenn saa yi nga dégg benn soxna tey jii boo koy soññi ci wàllu muuraay, non non, sëñ bi mbir yi ci xol yi la ne. Naam, d'accord, waaye lépp lu nekk ci xol day feeñ ci li nga xamante ne mooy jëmm.
Ah, day Daal di saa ci wax.
Sëñ Tuubaa daa wax ne walan tanaali, doo mën a am mukk diine xatta tasturi, ndare nga suturaal gis ma ci sa yaram yaa Zeynab bi, yow Zeynab bi taxamuri ci muuraay. Kon loolu jigéenu jullit moom amul mbiri ci xol yi la nekk ak nangam, déedéet. Jigéenu jullit daa war a mel melokaanu jullit, mooy daa war a muuru. Ala kulli xaal loolu moom mënta ñàkk. Léegi nag ku wuuteeg loolu, xoolal li Sëñ Tuubaa wax: wa maalum anna ay muxaalafatin li zalika turidu lil fasadin wal halakin wa fitnatin wa azabin alimin fi dunya wal axira. Sëñ Tuubaa nee na képp ku wuuteeg lii ma wax nii, képp ku wuuteeg lii, Yàlla def na la gaaral lépp loo dugg rek da nga ko maam suñu borom da ko yàq. Muy benn. Wala halakin, da ngay am li nga xamante ne mooy alkande. Wa fitnatin, da ngay am li nga xamante ne mooy fitna. Wa azabin alimin, ak mbugal mu tarte metti fi dunya wal axira, ci àddina gi ak alaxira gi ñu jëm. Kon Yàlla musal ci loolu. Kon jigéen daal, sëriñ bi nee na diine soo ko bëggee am, Na ngay suturaal sa yaram te del daw góor ñi nga xamante ne dañ lay wax loo xamante ne dëggul ci ñoom. Boo leen toppee rek, fu la yóbbu mooy ci alkande ga. Dénkaane bu am solo la. Jigéen bu ko saxoo rek, incha Allah, li mu bëgg ci Yàlla suñu borom mën na ko may.